Dal leen ak jàmm. Mu nekk kàddu yi ki nga xam ne nag moo di saltige bii di Waly Diouf. Moom saltige bii nag, si ay jamono daf doon wax que ne nag kii di président Ousmane Sonko ak candidat am gis ko mu nekk président bu Sénégal atum 2024, gis ko. Waaye nag dafa mel ni loolu mu waxoon nag jamono dafa mel ni mu ngi koy bëgg a weddi, ndax kat nag li nga xam ne nag muy yoot kii di président Ousmane Sonko ak candidat am, mën nañ ne leer na ba pare bu Conseil constitutionnel d'accord. Waaye nag moom mii di saltige bi génnagul salam waxoon ba léegi, daal dina koy gën a dëggal di wax que ne nag gisul maanaam kii di président Ousmane Sonko bokk ci élection 2024 yii nii. Ak lu gaa yi mën a def, nuñ mën a làqatee làqati ba boole ko ci, moom président Ousmane Sonko mënul nekk président bu Sénégal. Du sunuy kàddu nag, kàddu yi kii di Waly la, ab saltige la moo yëkkati yi la kàddu. Waaye nag ñu ngi doxal ba xam li ci kanam rawul ay gët, ndax kat li nga xam ne nag mooy yoon nii, ma ngay bëgg a neex ci patriote yi de. Waaye daal moom saltige bi daal gisul loolu, te nag wax na ko, te nee na nag li ma wax ni man kese maa ko wax, Sénégal ñëpp dañuy daw, waaye dëgg ji nag man dinaa ko wax. Am ñu gëm ne sax moom mii nii ab politicien la rek buy làqatu, dafa farek APR, moo tax nag muy wax yu ni mel. Bala ñu ko jeexal, dañuy jeexalee kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne nag ab chroniqueur la, fu ko neex lay fële. Tey nag fi mu fële nag mooy kàddu Dip Doundou Guiss, nekk ab rappeur nga xam ne nag moom moo fi way, génn woon ab album yàggul sax nag. Boobee album nag daf see wax li nga xam ne nag moo di ba ñu maanaam ba ñu ma leen a suul, waaye nag bugguma leen a suul, mais bu ma leen suulut ñoom dañ may suul. Lu ni mel nag la Cheikh Bara daal di jël nag moomale ko kii di président Ousmane Sonko, ndax kat loolu mooy dëgg. Moom président Ousmane Sonko, candidat yii fi nekk yi muy jonganteel, ñëpp gis nañ que ne nag ña ngi koy ndëggal sërëx, waaye nag moom ma ngay bàcc boobee ba léegi nag tëw a bàyyi. Képp kum ko seqal daal dina la faj faju metti, ba tax nag ñu bëgg a def ay seeni pexe ba moom mi di président Ousmane Sonko du bokk si les élections yi nga xam ne nag sénégalais yëpp, la majeure partie, dañoo bëgg mu daal di siy bokk.